Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude ni ñu leen koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne Sandiogou daan na koy amal si sortie bi nga xam ne El Hadji Diouf, ancien joueur sénégalais, daan na koy amal si mbirum Wally Ballago Seck. Yëkkati na si ay kàddu ginnaaw bi ñu ko posé question si ay mbiram wàllum CENTIF bi. Ñëw na si, mais nag mel na ni moom dafa cof mbir mi, dañ koo laaj gauche mu tontu droite. Mel na ni daal comme commentaire am na ñuy wax ne El Hadji Diouf mi dafa mel ni am na lu muy kase, am na lu muy nëbbu, am na lu moo xam loo xam ne daal waxu ko. Kaawu Wally Ballago Seck boobee mu nekk nag loo xaw a doy waar. Dañuy teewlu moom El Hadji Diouf li mu tontu ginnaaw bi ñu déglu Sandiogou ak jàngat bu am solo bi nga xam def na ko si, mu nekk analyse bu ama am solo.
Moom ñëpp la fi nekkal, man loolu laa gëm et que di wan ni aussi waa CENTIF tey jii bu ñu demee bay wax si ay nit si ñoom am na fu ñu ko teg. Te yaakaar naa ne duñu ay kilifa yu nga xam ne tamit dañuy wax loo xam ne wóoru leen. Mais li may wax rek moo di am na sama benn xarit sax, sama benn frère bu ci bokk bu nga xam ne am na loo xam ne taxal na ko te man wóor na ma kooku leen koy toppee tey jii muy Mohamed Dieng. Moom it bokk ci et que xam naa ko. Donc li muy jàppalee sportu dëkk bi yëpp, sportu Afrique bi yëpp ak sportu Sénégal. Et je crois que ni am na loo xam ni moom sax taxal nañ ko ci, mais man je crois que ni aujourd'hui il faut que tamit ñuy xool. On n'est pas obligé, li may wax rek, am na ay kilifa yu nga xam ne liggéey nañ fi liggéey lu baax lu nga xam ne bu ñu leen soxlaa sax nañ ko def nànk ba am leen ba indi leen déglu leen régler seen problème. Fii nag Sénégal la, man dafa am lu nga xam ne dama ko gëm, mais am na lu nga xam ne man tey jii man lu ma mënul may sama bopp nit mënu ma ko may. Nit lu mënti dugg sa àdduna, xale yi rek lay waxal parce que xale yi ñuy déglu, parce que émission bi tamit il faut que ñu yee si ñu bëre.
Effectivement.
Ay xale yoo xam ne suba lépp lu ngeen mën dugg, xool leen bu baax li ngeen di dugg, bu leen ay nit dugal taxal leen wala lii wala laa. Man daal loolu laa ko jàppee parce que man siw naa, kenn woowu ma, kenn dégguma ci dara te nit du ma dégg ci dara parce que damay téye sama làmmiñ, téye sama bopp, téye sama poche, téye sama yaram. Ndax xam naa bu baax, xam naa leen moomu mën yàqal leen parce que ñun ñu siw ñu il faut que ñu xam lenn rek la ñu am. Du alal ji, du immeuble yi ñu fi bàyyi, du kër yi, mooy la légitimité et la crédibilité bi ñu am bi nga xam ne moo tax xale yi duñu topp. Te loolu rek war na tax tey jii ñu nekk ay exemple bu nga xam ne dara warul takk sunu der. Mais nag bu fekkee xaw ma dossier Wally moom xaw ma ko, mais dossier bi ma xamoon wax naa leen ko. Mais bu fekkee dossier Wally bi la ñuy wax moom, li may wax rek moo di Yàlla na si ndox def xaw ma lan lañ koy wax.
Yàlla def ndox mu sedd.
Yàlla na si Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd.
Yàlla def ndox mu sedd.
Et que aussi j'espère que liñ koy taxal aussi defu ko. Et je connais bien Wally, mais nag.
Alaaji, noo jàngatee réaction El Hadji Diouf, ancien footballeur?
Waaw, defe naa ni bon gars yi ci Assane El Hadj Diouf, defe naa boo expliqué doon na expliqué sax ci sortie Amdy Moustapha Faye bi. Wax na ci. Wax na aussi tamit xam nga sortie affaire Mamadou Niabek 2002, lu taxoon Amara dem. Ba noppi ñu bàyyi woon fi kii. Donc defe naa ne affaire football lañ ko fay invité woon. Mi ngi doon expliqué ci wàllu football. Xam naa nag dafa am ci biir peut-être ay rubrique.
Waaw, dañ dagg, waaw.
Waaw, est-ce que nekkul ni dafa am femme boobu moom moo yore lu jëm ci wàllu kii boobu? Xam naa moom moo wax ci affaire Affaire
Boobu laa seetaan. réew mi.
Affaire kii bi.
Actualité yeeg yooyu.
Ñu laajaale ko ci en tant que doomu réew mi. Lan mooy gis-gisam ak xalaatam ci yëf yi. Waaw, léegi nag moom bi mu waxee, da ngay yëg ni ci biir wax ji moom dafa wax ne dossier bi maîtriser wu ko bu Wally. Waaye boo seetee maîtriser wut benn dossier, même bi mu indi sax waxu ci dara. Donc maîtriser wut benn dossier. Léegi nag lu tax mu mën a waxal kii te waxulut Wally, mu maandu ci Wally, day wane ni ci biir wax ji li mu wax rek ne kii xaritam la. Donc moo tax mu di ko bëgg a jàppale.
Ok.
Tax mu daadee wax ne nañu waxtaanee yëf yi. Waaw, xam nga waxtaanee yëf yi moom Waaw, lu d'accord, waxtaan mën na am, mais dafa am loo xamante ni bi dañ koy leeral.
waxtaane amul.
Am na yoo xamante ne bi tey bu fekkente ne bi tudd nañ la ci mbir, dañuy leeral yëf yi.
Parce que ñi nga xamante ni bi ñooy wër alal la ñuy wër, alal jooju nga xamante ni bi moom la ñuy wër, gis nañ ni am na ñoo xamante ni bi laale nañ lii wala lii laale nañ ko ci. Du dëgg.
Oui.
Suñ demee nag ba nga xam ne yëf yi jeex na, mën nañ la tudd ci mbir nga bañ cee doon sax koo xamante ni bi kii mën na tamit nga doon ci koo xamante ni kii ku war a fay kii nga comprendre nga.
Te doo ca dara.
Léegi loolu lépp nag la ca kanam moo koy wane, mais dañ ne tudd nañ la ci yëf yi. Léegi moom bu ñëwee ne nañ ko waxtaanee, xam nga loolu mu wax rek sax njuumte la.
Ah Alaaji, Alaaji, loolu mooy médiation rek.
Comprendre nga? Non non non, li mu war a wax moom mooy tudd nañ ci sax sama xarit, waaye kooku de ni ma ko xamee moom xam naa ni
Médiation yàgg na fi.
Indi qualité am.
defut dara, kiiwut dara. Waaw, mën nga wax ne bon tudd nañ ci sama xarit, waaye sama xel dal na ci moom. Waaw, parce que li ma ko xamal sama xel dal na ci moom, nga yem foofu point. Mais boo nee nañ ko waxtaanee laa, yow kon dafa mel ni dafa am loo nangu, loo xam te nangu nga ni lii bu demee ni nañ ko waxtaanee.
Loo xam. Nañ ko waxtaanee moom foo ko waxee am na loo kii.
Baatu nañ ko waxtaanee war ko utiliser quoi, parce que bu fekkee da ngay jàppale nit, ñu ne ah tudd nañ sa xarit de, nga ne ah waaw man de ñi ngi tudd sax rapport CENTIF sax de ni mu njëkkoon a démarré baax na.
Waaw, nañ ko réglé moom koo ko wax.
Bon, CENTIF jàpp naa ni dañuy liggéey te la ñuy def xam nañ fi ñu ko teg. Tudd nañ ci sax sama xarit, waaye man de wax dëgg fa Yàlla sama xarit li ma ko xamal sama xel dal na ci moom parce que lu baax rek laa ko xamal.
Waaye na leer.
Yaa ngi dégg? Te jàpp naa ni bu ko CENTIF tuddee it bu demee it sama xel daal dal na ci moom, nga daa dee yem foofu. Waaye boo nee nañ ko waxtaanee, luñ mun ta waxtaanee amut. Loolu
Mais nag dégg naa
kii la boo xamante ni bii dafay xaw a doy waar.
réew mu kenn warut a tëj milliardaire de, réew mu normal. Milliardaire kenn waru leen a tëj.
Kenn wërta am milliardaire. Foo ko déggee?
Waaw, milliardaire yi ñoom ñooy fonctionnaire yi quoi, boo leen tëjee rek dëkk bi day taxaw.
Foo ko déggee?
Mi ngi dem ci internet bi, ñëpp ngi koy wax nga naan ab réew boo bëggee mu dox, dégg naa sax ñaan Sénégal gi li tax ñaan nangam maa milliardaires yi ñuy tëj ak fonctionnaires yi, buñ leen bàyyi woon rek réew mi day dem.
Waaye léegi yow. Léegi milliardaire yi luñ.
Lii dañ ko war a waxtaanee.
Non non, tëjul ñu leen woon te mi réew mi demut. Macky Sall fi jóge de boobu tëjutoon kenn.
Non, Assane, li muy wax mooy maanaam.
Macky Sall ñu ñii la doon tëj mooy ñu nekk ci kii bi leen jàpp dugal ci kaso bi, bàyyi milliardaires yi te réew mi doxut.
Waaw, di dox, waaw. Loolu Alaaji, xam nga boo déggee ma ne ku la ko wax, Alaaji, xam nga lu tax ma ne ku la ko wax, maanaam ñi wax naan réew mi doxul mooy milliardaire yi doon jël di leen jox.
Xarit mooy ñu nekk seen xarit. Waaw, ñooñu la seen mbir daan dox.
Waaw, maanaam milliardaire yi ñu doon joxe doxul. Waaw, léegi ñeenti nit wala juróomi nit yi ni réew mi doxul, doo ko tekkee ci réew mi doxul.
Assane, Assane bu ñu font Assane, milliardaires yi yëpp a ngi doon wëndeelu. Ah, Macky Sall daan jàpp ñii ñëpp di tëj.
Waaw.
Ah, réew mi doxoon na.
Damay Alaaji, Macky Sall li gën a bon la doon def sax. Macky Sall ay place yu liggéey xaalis la doon yàq. Place Mampaté bi ngi yàqu ak yeneen yi yàqu.
Waaw.
Xanaa xamoon ne dëkk bi li fi yàqu ci ay magasin yu jàmbur, dogalu Macky Sall bi moo ko yàq.
Lu tax ñu ne milliardaire kenn du ko tëj?
Ñooñu ñu ko wax mooy ñi ñu doon jox, mooy ñi mu doon jox, ñi ñu doon
Lan moo tax, kan moo la wax ne la milliardaire kenn du ko tëj? Ñan ñooy
Non, loolu kay
milliardaire fay.
wax loolu?
gars yi ne yeneen réew yi
Yan gaa yi?
Yeneen réew ya,
dégg naa ñooy réew yi ci des nii doo gis ne ñoom tëj nañ ab milliardaire.
Yan gaa yi? Yan gaa yi ñoo ko wax?
yeneen réew ya,
Yow hélas xam ne yeneen réew yi, yow mas ngaa dégg réew bu tëj ab milliardaire?
déedéet. Assane, am na prison yoo xamante ne bi am na prison yu ñu construire pour ay milliardaires. Waaw, am na prison yoo xamante ni prison yu luxe la, yu rafet, mais milliardaires yi bu ñu leen tëjee dañuy fay.
Ah, kon ñu ngi tëj milliardaire.
Dañ leen di tëj, dañuy fay. Dañuy fay seen kii bi ñu fa nekk.
Yow waxoo ñu fii Turquie, waxoo ni waa ji bi mu ñëwee Erdogan dafa fekk sàcc yi nekk ay milliardaires sàcc xaalisu réew mi, mu arrêté leen, ñu goqi,
Erdogan. Waaw, waaw,
Mu bàyyi leen,
ñu téye seen loxo ñuy sàcc.
téye loxo sàcc yi.
mu bàyyi leen ñu dem.
Dañoo téye loxo sàcc, réew ma doo ko développé.
Waaw, waaye tëjuñu leen, dañoo nangu xaalis bi rek.
Ah, bañ a tëj jàpp, ah kay am na ñu téye ñu goqi.
Ndax Assane, bàyyi ñoo wax nañu léegi kii réew kenn du tëj milliardaire.
Loolu mooy ñi nga xam ni
Ñii duñu ay, xam nga milliardaire dafa bari ay façon milliardaire. Dafa am koo xam ni day liggéey ba am ay milliards, am ku ñu joxub kees mu déqati ko doon milliardaire. Ñaari façon milliardaires yi bokkuñu.
liggéey ba doon milliardaire.
Maanaam ki sàcc alal ji ak ki nga xamante ni ki dafa investir liggéey ba nekk milliardaire bokkuñu.
Daal liggéey ba doon milliardaire, fonctionnaire, waaw.
Ñooñu bu leen wax ñee duñu milliardaire, ay sàcc lañ yu tuxal alal, duñu milliardaire. Liggéeyu milliardaire fan lañ liggéey milliardaire?
Waaw, dañoo sàcc ay milliards, dañoo sàcc.
Sàcc milliard taxu nekkul kenn du la way. Lan moo la def milliardaire? Damaa sàcc
Denc.
Yow exemple yow.
denc ko. Te ñu ci bari ci ñooñu nga xamante bi ay waxande lañ yor, gas suul. Comprendre nga? Moo tax pareen saay tamit xam nga Sénégal il faut nit ñi di def très attention ci
Ñooñu de moom dañ see war a liggéey nag,
Mais
pareen saay.
foo ñu liggéey ci.
Alaaji moom mii, yow yàgg ngaa liggéey fii, am na ñuy fi woowee ay milliardaires, yaa leen njëkk a téye 100 000 yu dajaloo yow. Te ñoom tey jii li ñu yor ci alal, doomu alal da lay jaaxal fan lañ ko liggéey.
Waaw, li mu wax de moom, bu fekkee milliardaire comme ça ñu ne milliardaire kenn du ko tëj, mooy milliardaire yi fonctionné di yor emploi ay nit di liggéey. Mën naa ko d'accord, mais milliardaire kon bu fekkee ñi nga xam ne dañoo jël rek denc seen kër yi.
Waaw.
Yooyu boo leen tëjee.
Ñooñu doxaluñu benn économie.
Ñooñu
ñii dañuy gas, ñii di wax, ñii di kii, ñii di suul.
Te xaalis bi Day yàqu sax.
dara lañ ci def. Xaalis ba day jékki-jékki lii nëpp lii kii.
Aywa, jërëjëf.
Mu ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu mbokk yi, gannaaw analyse yu ama am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou daan na koy amal si sortie boobe nga xam ne moom mooy El Hadj Ousseynou Diouf, ancien joueur bu Sénégal, daan na koy def si kaawo Wally Ballago Seck boobe nga xam ne tudd nañ ko si rapport, mu daat koy épinglé fële sa CENTIF. CENTIF bi mu amalee lu ni mel nag, cool yi bari na si woon loolu, ñu naan dañ koy woolu wala duñ ko woo. Mu génnoon réew mi, ñu jot ay information yoo xam ne sax nag mën nañ ne jamono bii mu ngi Sénégal, wàcc na si réew mi. Gannaaw ñu doon wax dañ ko plainte wala yoon daf ko wooloog yu ni mel daal, cool yi bari na si lool. El Hadj Ousseynou Diouf, biñ ko posé question nag si mbir moomu, mel na ni moom dafa teggi question ba daal, waxu si lu xaw a yaatu, waaye daal ma ngay défendre keneen di ko yëkkati daal, coow la daal moo nga foofu am ñuy wax ne daal moom El Hadj Diouf dafa mel ni am na lu muy caché, am na lu mu xam loo xam ne daal waxee su ko moom El Hadj Diouf. Su ma di xew daal, ñu ngi xaar comme 48 heures la ñu waxoon, mën nañ ne 24 heures, ba xam moom Wally Ballago Seck danañ ko woolu wala déet. Ñu ngi xaar. Mu ngi noonu, ginnaaw bi ñu dégloo Sandiogou ak analyse bu am solo, jàngat nga xam ne def na ko ci, comme ça su ne ñu leen koy dégtal. Mu ngi noonu mbokk yi, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a, mu ngi noonu li mu wax, mu ne Israël dafa war a bàyyi bombardement yi nga xam ne nag te génn ci réewum Palestine, maanaam nag te dafa war a bàyyi tamit ndimbal yi nga xam ne nag mu ngi ko jox Gaza, ñu am ñaari état, loolu mooy indi jàmm. Mu ngi noonu, Sénégal moo ngi rafetlu bu baax a baax réew yi taxaw ngir nangu état Palestine. Mu ngi noonu, mu nekk kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy yëkkati ginnaaw bi ñu nemmeekoo mu demoon fële sa États-Unis d'Amérique. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu gis askan wi wàccoon daal di koy teeru, targal, sargal ko, teral ko, moom suñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk lu ama ama am solo, du ñàkk di ngeen suñu mbokk yi si xibaar yi guddi gi gën a yaatal information yi, gën leen ko faram fàcceel. Jaa ngeen jëf.